Waa ji baayam da doon gaañu, am kàddu yum ko dénkoon, xamaloon ko ni ko bul mës a jox confiance doxandéem boo xamul fa mu jóge. Doxandéem boo xamee ni daal xamoo fu mu jóge, bul ko mës a jox confiance ba muy dugg ci sa vie. Waaye doom ji ay jamono mu dem ba fàtte loolu, ba tasanteeg benn doxandéem, ba doxandéem bi jële ko dëkk ak dëkk ba yóbbu ko dëkkam. Ndeke doxandéem bi nitu guddi la. Yow miy déglu te abonné ko, ñu ngi lay ñaan nga abonné te like, ndax boo koy def dina am solo lool ci seen bi te dina tax vidéo bi ñu baree bari daal di ciy jot. Waa ji mu ngi tudd Moussa. Moussa nag dafa doon jeune boo xamee ni dafa teelaw ñàkk way juróom bu góor, di dund ak way juróom bu jigéen. Way juróom bu jigéen nag ak moom seeni dund benk niwul. Saa su ne ñu ngay xoslu di dund ak di jéem a ut luñ am, ndax gis nañ ni daal seen situation beggandiwul daara. Moussa ci noonu lay góorgóorloo ak a jéem, ay wërsëgam di ñëw nànk-nànk, waaye ni mu ko bëggee demeewul noonu, ndax bu dee ndékki, añ, reer ñu ngi koy def comme na mu waree, waaye daal seen am-am dafa suufe lool, te bu sañoon am lu bari ngir mën a teral waajuram, ndax jàpp na ni daal dund gi faaw mu soppiku. Su ko defee ay mbiram soppiku, mu teral waajuram, daa di takk soxna, dundam tàmbali di neex. Ci noonu lay demee di war liggéey saa su ne daal, muy xool lépp loo xamee ni bu ko defee am xaalis, waaye mbir yi nag du nooy comme nam ko yaakaaree, ndax lu mu jàpp ay fan gis ni daal nam ko yaakaaree woon ak ni mu demee demewul noonu. Bis dafa xëy tasanteeg benn waay, waa joo xamee ni boo ko xoolee da ngay gis ni kii ku sérieux la, waa joo xamee ni daal ku présentable la, ku sérieux ci ay wax. Noonu la ko gisee, daal di ñëw nuyu ko, waxtaan ak moom, diis ko ay soxlaam, xamal ko ni ko moom de liggéey moo ko tax a jóg, te bu sañoon am liggéey comme ni mu ko bëggee. Waa ji ci la nee ko jàkk ni ko man mii de am naa liggéey bu ma la mën a jox, ndax ñun sunu dëkk liggéey kese fa am. Sunu dëkk daal boo fa demee gi nga liggéey comme ni nga ko bëggee, ndax gis naa ni yow mii ko bëgg liggéey nga, te jàmbaar dëgg nga, te la nga fa mën a amee ci xaalis foo ko natt weesu na ko. Foofu daal boo fa demee gis naa ni yow mi nga xam ne dangaa toll ci jamono, doon jeune boo xamee ni daal sawar nga te xaalis mën na laa yomb, bis boo fa demee du yàgg daara gi nga commencé di am loolu ak loolu. Abdou loolu commencé di dal xelam, mu jàpp ni daal lii bis bu ci duggee mën na koo jural ay xéewal. Abdou ci noonu la ko joxee confiance. Waa ji daal di koy jàppal bis ni ko bis boobu bu jotee nañ tase, su ko defee ñu dëgmal sunub yoon ngir ñu ma dem dëkk ba, ndax fii ñu toll waratoo xaar, segam danga soxla liggéey te liggéey moom du xaar. Abdou ci noonu la demee wax ko yaayam. Yaayam d'accordul sax sikki sàkka, waaye ni ko lépp lu may def ngir yow la, te faaw ma jóge fi dem feneen, su ko defee ma mën laa indil ay xéewal. Yaay ji ci noonu la ko ñaanalee ni ko demal, foo jublu Yàlla na fa yiw Yàlla jublu, te Yàlla bu seytaane masa am ndam ci sa kaw, te lépp looy ragal Yàlla boo ko gis, te Yàlla bu kenn am ci sa kaw ndam. Si noonu la ko yaayam ñaanalee, mu daal di takk ay bagaasam, xëy fajar, ànd ak waa ji dëgmal yoonam ngir fas yéenee dem dëkku waaja. Ci noonu lañ doxalee nag ba àgg ca dëkku waaja, waaye surprise bu njëkk bi mu am mooy dafa yaakaaroon dëkk bi dëkk bu naat lool la, dëkk boo xamee ni daal taar gi foo ko natt weesu na ko, waaye gis na ni daal lu ñuy gën di dem muy gis ni village baa ngi gën a sori. Lépp lu mu doon xalaat daal xalaatam di gën a ñaaw, waaye segam xamagul fan la jëm te xamul fan lay teeralee. Mu ni tekk rek topp waa ji, oto bay daw di dugg ci àll ba, ñuy gën di dëgmal seenub yoon. Ci noonu la Moussa demee ba ñu yóbbu ko ci benn dëkk. Ñu ngi àgg nag, mu gis village bi daal ni mu mel neexu ko, donte ni gis na ni daal nit ñi ngi dem ak a ñëw, waaye jàppul ni liggéey bi mu fi soxla mën na koo am. Waaye waa ji ci noonu la ko joxee confiance, xamal ko ni ko bul tiit, bu ragal, dëkk bi liggéeyu kase la, ci jamono ji nga fi ñëw la, waaye bis boo fanaanee ba asamaan set na la leer ni sa liggéey gi nañ la ko toppatool, te bu boobaa gi nga tàmbalee liggéey comme ñëpp. Xelam daal di dal, segam gis na ni daal nit ñee ngi dem ak a ñëw te seeni activité ku ci nekk yaa ngi ca. Ci noonu lañ ko dalalee, daal di koy indil ay lekk pour ma lekk, waaye bi tiimee lekk yi yaramam dafa daw. Xool lekk yi daal mënu koo jëfandikoo. Ci noonu la ko tegee, daal di jël fruit yi mu yoroon, daal di koy lekk, daal di bàyyi lekk yi noonu. Biñ ko laajee mu ne dafa suur, biiram dafa dee. Ci noonu la wéyalee ba xaaju guddi daal di jot.
Dafa toog ba ci yàgg, jékki mel ni dafay déglu ay biir wi. Mu gis ni jamono ji mu ngi changé. Moom daal mu xam ni bërëb bii mu nekk am na lu fi rax. Xam na ni nam meloon ci suba ak fii mu toll, wuute gi bari na. Moussa daal mel ni ci ay noppam day dégg turam. Moussa jommi lool. Moussa xamul lan moo waral li ni mel. Moussa ci la ni tekk di déglu, waaye bu dégloo bu baax day mel ni dootul dégg dara. Moussa ci noonu la wéyalee toog di gis ni daal guddi gi saa yuy dem, climat bi di ko gën a jaaxal. Nit ñi daal ku ko romb muy gis ci yow xar kanam bu bizarre, donte ni kenn doxul dëgmal ko, waaye mu ngi gis nit ñi di dem va et vient te xamul lan moo waral seen doxalin yi. Moussa ci noonu la toogee ci guddi gi, ñu indil ko benn bool ngir mu lekk. Moussa bi mu ko xoolee gis ni lii am na lu ci nekk loo xamee ni daal xelam commencé di ñaaw, ndax nii mu gisee dëkk bi daal ak nit ñi nuñ bisaaree, dara dalul xelam. Moussa daal toog, affaire yi di ko jaaxal lool, ba lekk bi noonu la ko tegee lekk ko. Moussa ci noonu lay toogee ba ci yàgg daal mel ni dafa jàppante ak ay nelaw. Waaye li ci gën a doy waar mooy Moussa dafa ximmilu ko rek yam ci ay kanam yu doy waar a doy waar, gis ay xeetu kanam yu bizarre yoo xamee ni Moussa musul yaakaar ni gën a tasanteeg yi la xeetu kanam. Moussa daal commencé di tiit ak a jommi. Moussa ci la jekki am ku ko tiim te naan ko:
Na la leer ni tey dañ lay lekk, tey yow mii lañuy reeree, yow yaay dox bay dugg ci sunu dëkk bi. Boo ñu xamoon doo fi teg sa tànk. Moussa, yow mii lañuy wër.
Rek Moussa ci la tiite ci ay nelaw rek jug toog rek tasanteeg waa jim tasante loon tem indi ko ci biir dëkk. Waa ji xàkkataay ko ni ko: "Moussa, yow yaa ngi nelaw de te dafa mel ni dangaa tiit." Moussa ni ko: "Tiit naa kay, man kay jot naa fii gént ay gént yu bizarre." Mu ni ko: "Yan xeetu gént?" Mu ni ko: "Ah, ay géntu xale rek. Fii ma toll daal sama bopp bi dafa ubbu. Xam naa coono gi ma daj la ci yoon bi rek, mais bu ma dalloo gi na jeex." Waa ji ni ko: "Ah, yow daal yaa ngi nii rek, mbaa dallu nga bu baax?" Mu ni ko: "Waa, dallu naa bu baax, waaye fii ma toll daal dama sonn lool te gis naa ni damaa bëgg a nelaw." Waa ji nag ci noonu la demee du jommi lool. Affaire yi nag di tey xelam. Mu gis ni nag village bi mu teew doy na waar lool. Confiance bi mu amoon commencé di yàqu. Mu gis ni daal fii nduruwul ni liggéey am na fi, waaye lim gént daal nduru na ni mooy li dëggu. Moom teew na ci bërëb boo xamee ni ay nit guddee fi ne. Moussa daal di jommi lool, gis ni fii mu toll mbir yaa ngi doy waar, te xas na ñëw ba ci dëkk bi te xamul nan la war a def. Moo tax ma nga toog ànd ak jaaxleem, waaye xamul nan la war a def. Moussa ci noonu la toogee, mënatul nelaw. Guddi gi di gën di xaaj. Moussa daal mënatul nelaw ndax lim gént yóbbu na fitam, amatul benn confiance. Moo tax ma nga toog rek di xoole. Bu demee ba ci yàgg taf ay bëtam, waaye amul benn confiance ngir mën a nelaw. Moussa ci la toogee ba ci yàgg, waa ji ñëwaat ni ko: "Moussa, ko nelawa ko, yaa ngi toog di xoole ba léegi?" Moussa ni ko: "Waaye man de dafa mel ni li ma jotoon a mos moo yàq samay nelaw. Man daal mënuma nelaw, maa ngi nii toog, man daal xaw ma sax lu tax mënumaa nelaw." Waa ji ni ko: "Moussa, da ngay jéem a nelaw nag, faaw nga nelaw. Lu ko may suba da ngay teel a yeewu de, te boo teelee yeewu loolu mën na laa sonal. Da ngay tëdd nga nelaw, nelawal, fexeel rek nga daal di nelaw. Boo tëddee rek mën ngaa nelaw. Bu la neexee sax ma jox la loo xam ne boo ko naanee da ngay nelaw." Moussa ni ko: "Non, garaawul, loolu dañ ma koo tere, samay médecin dañ ma koo tere, luy nelaw loo nit du ma ko naan." Moussa nag xelam commencé ñaaw, lu tax waa ji bëgg koo jox lu ko nelawloo. Moussa nag commencé di xel ñaar, waaye mu noppi rek te toog tey jéem a càmbar ay mbiru waa ji, ndax fii mu tollu daal tàmbali naa jaaxle. Moussa ci noonu la dundee guddeem googu ba fanaan ba asamaan set. Waaye nag mu xëy, waaye ci la xëy ànd ak waa ji ngir ñu dëgmal seenub yoon. Ci noonu lañ demee, jóge ci village boobu ñu nekkoon, mu yóbbu ko ci village bu gën a sori. Waaye fa mu jóge sax ba tey moo tane fi mu dellu. Mu gën a jommi te jaaxle. Ci noonu lañ demee foofu daal ba daal di waxtaan ba waa ji am ko mu waxal, mu daal di ko fay digub liggéey. Mu gis ni nag waa ji am na ko yëkkati xaalis bu baree bari daal di ko koy jox. Ci noonu la ñëwee ba ci Moussa, am lu mu yëkkati ci xaalis jox ko ko, ni ko: "Xaaral ma dem, man fi ak ngoon gi naa fi jaar, wala sax yow mii bis boo wàccee nga daal di ñëw, ndax xam nga yoon bi, yoon bi ma la woon daal gis nga ko, amul benn jafe-jafe. Fii daal mën nga fay amee xaalis, ndax lii ma la jox mooy doon sa payoor bis bu nekk, te fii daal saa yoo fi toogee xaalis bi ginay gën di yokku.
Saa yu la neexee dem jibi, bu la neexee saa yoo wàccee ñëw kër ga. Te ñoom sax fii mën nañ laa jox dalluwaay boo xamee ni dinga fi mën a dalloo bis bu nekk. Moussa it gis ni xaalis bi mu ko jox dun na lool. Ci noonu la commencé am confiance te gis ni foofu bu fa liggéeyee daal mën na fa amee dara. Ci noonu la commencé nag di liggéey, commencé di def ay activité am, waaye daal muy gis ni saa su ne ay xarkanam yu ko yéem rek lay gis. Muy gis ni daal saa yu ñëwee di liggéey, nit ñi dañ koy xool ak a bàyyi xel, surtout mu def fa benn fan rek ku nekk di ko xool. Moussa jommi lool, waaye nag mu jàpp ni xëy na li muy gan la ci dëkk bi. Ci lay wéyalee liggéeyam. Mu gis ni daal nit ñi dañ koy bàyyi xel te ku ci nekk yaa ngi koy xool. Moussa ci noonu la liggéeyee ba ngoon jot, ba heure dallu daal di jot, mu daal di bëgg a wàcc dellu ca kër waaja. Gaa yi ni ko: "Déedéet, yow doo ñibbi. Waa ji dañoo waxoon ni danga fiy toog semaine ba semaine ngay wàcc. Yow daal toogal, waa ji liñ ko war a jox jox nañ ko ko. Mën ngaa toog fii, am na fuñ la waajalal pour nga fay dalloo. Saa yoo liggéeyee ba wàcc mën nga faa dem." Moom it mu ne: "Ah, segam dem gi coono la, naa toog, donte ni waa ji waxoon na ko su la neexee nga wàcc ñëw." Waaye ñoom it liñ ko wax ak kàddu waa ji wuute na. Waaye mu gis ni daal segam day liggéey foofu te foofu la gën a jege, te waa ji miinantewul ak moom noonu. Waaye ci noonu la toogee ngir fas yéene liggéey, ndax liggéey moo ko indi foofu. Moussa ci noonu la toogee ba guddi jot, mu gis ni nag dëkk bi dëkk bi bizarre lool la. Mu toog ba ci yàgg, mu mel ni néeg bi mu nekk daal dafa am ñu ko wër, di wër néeg bi di wax ay baat. Mu gis ni daal ñii ay nit ñu doy waar a doy waar la. Situation yi commencé di ko jaaxal. Moussa daal di gën di jommi, ndax lim géntoon fële ci dëkk ba, li mu gis fii moo ko gën a doy waar, ndax xeetu xarkanam yi mu gis daal wuute nag yi mu doon gis. Moussa ci la toogee ba ci yàgg daal gis ni nit ñi dañuy gën di wër néeg bi, ku wër ba ci yàgg daal dem, sa moroom daal di ñëw. Muy commencé di tiit, commencé di jommi, fit bi di raf. Ci noonu la toogee daal ba ci yàgg mu xam ni fii nelaw fi wóoratul. Ci noonu la toogee jàkkaarloo ak nit ñi, buggul sax nit ñi gis ko, waaye buggul nelaw ndax wóolootul ñi nga xamee ni ñooy wër néeg bi. Ci noonu la toogee ba ci yàgg rek dégg ku naan:
Ana gan gi? Ana gan gi? Moom lañ war a reeree tey. Ana gan gi? Gan gi daal mu ngi ci biir, moom lañ war a reeree. Ana mu?
Rek Moussa daal di tiit rek jóg, gis ni nag ñii def nañ ay yitte pour attaquer ko. Moussa jommi lool te jaaxle. Ci noonu la commencé di def ay pexe ngir génn foofu mu ne. Moussa daal jommi lool, ndax gis na ni bërëb bii mu nekk jaxasoo na lool, te gis na ay boroomi xarkanam yoo xamee ni pare nañ pour jëflante ak moom. Moom daal mu jommi lool te gis ni fii daal faaw mu teg ay pexe ngir génn fi, lu ko may dañ koy reeree ci bisub tey bi, ndax gis nañ ni daal ñii ay nit ñu doy waar a doy waar lañ. Moussa ci noonu la ndaree daw, am ku ubbi bunt bi daal di dugg te xamal ko ni ko: "Yow dañ laa jaay ci dëkk bi, ki la fi indi dañ ko jox xaalis bu baree bari, moo tax mu daal di la ñuy jaay. Yow bisu tey bi dañ lay reeree. Xaalis bi nga xamee ni daal moom lañ ko jox, nee na am na loo xamee ni daf la ko ciy jox, te gis nañ la ba ngay encaisser xaalis bi. Kon tey yow mii la ñuy reeree, sa njëg am nga loo ci lekk. Kon yombalal ñu sunub liggéey, toogal fii ab diir, dañ lay wax li xew dëgg-dëgg ngir nga xam ko, te xëy na sax waxtaan na ak yow. Yow daal toogal, bul bouger, am na ñu fi nekk di la garder, dañ laa bëgg a wax dëgg gi bala ñu laa bett. Ñun ñu ngi ñëw waajal li nga xamee ni moom lañ war a def ci yow." Moussa ci la tiit tiitaange bu jéggi dayoo, muy jéem a xool nag nan lay def rëcc, ndax fii mu toll jommi na, te lii ñu ko wax nag doon na lu doy waar a doy waar, te faaw mu jéem a jël ay pexe balaa gaa yi di ko fa fekk, te bis buñ ko fa fekkee nag dañ koy reeree. Moussa waa ji dem, mu tiit lool, jommi te jaaxle, te xam ni bisub tey bi gën a doy waar lool ci moom, ndax tey dañ koo fas yéene reeree. Waa ji ko jële woon ci bërëbu liggéeyukaayam, di ko liggéey indi ko ci dëkk bi, ndekete waa ji war na ko bu yàgg, ba fii mu toll waa ji jaay na ko ba yóbbu njëgam, mosol na ko ci as lëf ba mu téye, mu jàpp ni loolu payooru bisam la. Ndekete yoo waa ji boobu jaay na ko ba jël oto dem. Abdou commencé dund lu taratar, te gaa yi xamal nañ ko nag ni ko tey ji yow la ñuy reeree. Abdou toog jommi lool te jaaxle, bopp bi di yëngatu te xamul fii mu tollu nan lay def ba rëcc. Moussa ci la toog ba ci yàgg dégg kuy wax ca kaw te naan:
Waa dëkk bi génn leen, jàpp nañ nit te dañ koy reeree. Waa dëkk bi génn leen, jàpp nañ nit te dañ koy reeree.
Muy dégg ay tëgg yu baree bari, mu gis mbooloo mi di génne fu ne, gaa yëpp fas yéene daw ngir wër ko, ndax fii ñu toll faaw ñu jàpp ko jëflanteeg moom. Tey jii moom lañ dara reeree. Musaa jommi lool, tiit, mu xam ni waa ji war na ko, lépp lum yaakaaroon ci moom amul. Fii mu toll daal mu ngi dund dund gu taratar, ndax gis na ni waa ji ba mu ko indee ba dëkkam du ko wor, te waa ji liggéey lu ko digoon. Waaye fii mu toll daal di ne jommi te jaaxle, ndax ndeke fiñ ko yóbbu ay dëkku dëmm la, liggéey yóbbuwu ko fa, waaye dañ ko fa yóbbu jaay ko ngir ñu mën koo lekk. Musaa commencé di réccu, di réccu réccu yu méttee métti, xelam commencé di xalaat ba ko baayam naan: Musaa, àddina lum dox dox ak loo mësa dund, bul mësa wóolu doxandéem boo xamee ni xamoo fan la jóge. Bul gis nit ana man ana yow rek nga daal di koy wóolu, jox ko confiance. Loolu bu ko mës a def. Àddina dafa doy waar, te Yàlla jaamam yim sàkk dafa bari ñu doy waar a doy waar. Am na ñoo xamee ni ay workat lañ, te saa su ne mën nañ laa jaarloo foo xamee ni looy réccu rek nga fay fekk. Kon bul mësa wóolu koo xamee ni xamoo ko. Képp koo gis ana man ana yow, teeyal ci ay mbiram ba keroog ngay am ci mbiram lu la leer. Musaa nag tàmbali di yëngal boppam, jommi lool te jaaxle. Mu gis ni li nga xamee ni moom la ko baayam waxoon laataa muy faatu, jëfandikoowu ko, ba tax na lii daal jural na ko fitna yu taratar. Jommi na lool te jaaxle, te xamul jamono ji mu tollu ana nan lay def ba rëcc. Musaa ci noonu la xoolee fenêtre bi, gis ni fii mënu fee jaar ba rëcc, ndax am na ñu baree bari ñu fa nekk taxaw di ko xaar. Mu leer ko ni bu nee fa cëpp dañ koy jàpp. Musaa tiit lool, mu xam ni fii ñu nekk gaa yaa ngi ko wër, te ñu ngi nekk di feetu, di tëgg kaway te yàkkamti mu génn. Musaa xam ni fii mu tollu lenn rek lañuy xaar, nit ñëpp daal di dajaloo, ñu daal di koy jàpp, tër ko, rendi ko, daal di koy fas yéene reeree. Musaa jommi lool te jaaxle, mu xam ni fii mu tollu mbir yi yéeme na te jommi na lool, te gina dund lu taratar ci diggante moom ak dëmm yi. Ci la toog ba ci yàgg dégg ñu naan: "Defar leen fi ñu ko war a reyee, fi ñu ko war a reyee daal, defar leen ko ba mu normal, nit ñee ngi ñëw léegi, ñëpp mat." Su ko defee ñu daal di koy teg, rendi ko ci kanamu ñëpp, daal di dikk deret ji, daal di koy naan. Su ko defee ñu tàmbali di ko lakk. Su ko defee ñu daal di koy lakk ba mu ñor, ñu séddoo ko, ndax fii mu toll nag ñëpp moom la ñuy xaar de. Dëkk bi yëpp a ngi génn, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñëpp a ngi génn, te dañoo gëj a lekk nit. Kii daal fi mu ñëwee baax na de, te ni ma ko gisee kii xale bu ndaw la bu toll ci jamono, kii daal ku war a duuf la, ku neex a lekk lay doon, te gis nañ ni daal pour nga lakk ko dina gaaw a ñor. Musaa nag tiit lool, bëgg a daw, fitam di rëf-rëfi, mu tàmbali di pat-pati fi mu toog, di lox-lox yu méttee métti. Musaa daal mu leer ko ni fii daal amul nu muy def ba faaw ñu jàpp ko, daal di koy rendi, daa di koy lakk, séddoo ko. Musaa nag jommi lool, xamul nan la war a def. Musaa xam ne bisub tey bi nag du bisu rëcc, ay dëmm la jàkkaarloo, te dëmm yii nag dañoo pare pour jëflanteeg moom, ndax ñii gëj nañoo lekk nit, te nii ñu taxawee di waajal ak pexe yi ñuy teg, bis bu antoo rek moom dinañ ko tër, rendi ko, daa di koy lakk, daa di koy séddoo lekk. Musaa ci noonu la toogee, mbir mi jommal ko lool, mu jaaxle. Ci lañ ko daal di woo, xamal ko ni ko lépp luñ doon xaar mat na, yow daal ñëwal nga ñëw toog, ñu daal di lay rendi. Boo fi nekkee di bañ bañ lu day gën a metti ci yow, dinañ la jam-jam yu méttee métti soog laa rey. Kon yombalal mbir mi, su ko defee ñu daal di lay tër, rendi la nànk, mu yomb ci yow te doo daj coono bu bari, ndax fii ñu tollu xiif nañ lool, te yow mii lañ fas yéene reeree. Kon ñëwal ci dal ak teey ak teggin, su ko defee ñu daal di lay mën a rey, jëfandikoo la. Musaa jommi lool te jaaxle, mu koy def nag ci defu sanca bañ, ci ñàkk pexel dëgg. Mu leer ko ni tey jii daal lii muy def neexu ko, waaye faaw mu def ko ngir gën a noppal yaramam, ndax xam na ni fii mënu fee rëcc, mënul daw ba rëcc, te xamul yan pexe lay def. Àll bi yaatu na te sori na, fi mu jóge ba fii sori na lool.
te xamul fan la mën a jaar ba làkkatu. Mu leer ko ni ay dëmm rek ñoo ko wër. Fii mu toll daal jommi na te jaaxle na. Ci noonu la àndeek ñoom ngir ñu fas yéene koo rendi te lakk ko bam ñor daal di koy reeree. Musaa ci noonu la demee bañ tëral ko ngir fas yéene koo rey. Dëmm yëpp di yuuxu, di way ak kontaan, ndax gis nañ ni tey daal am nañ nit ku ñu reere te ginañ ko lakk bam ñor, daal di koy séddoo, ku ci nekk daal di ciy jot sa wàll. Ci noonu lañ demee ba war koo rey rek, taw bi tàmbali di taw, di taw, taw bu baree bari rek, mbooloo mi découragé lool. Ñu xam ni lii nag mënatul sotti, faaw ñu denc ko ba suba, ndax taw bii mënatuñoo nekk ci biti di lakk nit ak di ko togg, ndax mbooloo bi bari nañ lool. Ci noonu lañ ko delloowee ci bërëb bam nekkoon te fas yéenee xaar suba jot. Su ko defee ñu daal di koy jël rendi ko, même bu fekkee ni dañ koy ndékkee sax ñu daal di koy ndékkee. Musaa ci noonu la jommee lool, tiitaangeem di gën a yokku, ndax nit koo xamee ni daal nee nañ la faaw ñu daal di lay rendi, même boo ca muccee sax sa fit du dal. Musaa di gën di tiit, fitam di gën a dem, ndax jàpp na ni daal suba buy xëy ñu koy rendi sigam mucc na ci nii. Moo tax Musaa ma nga toog mënta nelaw, sonn lool, ànd ak fitna gu taratar. Mu leer ko ni ñii daal feek jàpp ñu ko rendi ko lekk ko, duñ mës a am jàmm, ndax jënd nañ ko ci prix bu am solo, te fii mu toll nag faaw gaa yi jëfandikoo ko. Musaa jommi lool te ànd ak jaaxle. Mu xam ni fii mu toll mu ngi noyyi noyyam yu mujj, ay bisam daal fa mu war a yam moom la dëgmal. Moo tax Musaa jommi na lool, tàmbali di xalaat yaayam ak projet yi nga xamee ni amoon na ko ci yaayam, ak teral gi mu bëggoon a teral yaayam, bam jaral ko muy dem dëkk ak dëkk ngir uti xaalis, donte ni yaayam sax àndutoon ci boobule mbir. Musaa jommi na jimeet, gis na ni daal lii ndara xew, bis bu xewee yaayam fii lay jaare ñàkk ko ba fàww, te yaayam moom rek la amoon ci doom, te moom rek moo doon toppatoo yaayam, lépp lu waroon ci yaayam moo ko daan def. Musaa jommi lool, mu xam ni nag yaayam ñàkk na lu ama am solo, ndax fii mu toll buñ ko rendee rek yaayam dina ñàkk ba fàww, te dundam fii lay jaare yàqu. Musaa ci la tooge ba ci yàgg daa di jooy, tàllal loxoom Yàlla, daa di koy ñaan ni ko: Yàlla, maa ngi lay ñaan nga dimbali ma, jële ma fii ma nekk, ndax fii ma toll tiit naa te jommi naa, ndax ñii ma jàkkaar lool fas yéene nañ maa lekk, te sama yaay bis muñ ma lekkee, sama yaay kan moo koy dimbali? Ana kan moo koy toppatoo? Man rek la amoon ci doom. Fii mu toll mu ngi jëm mag, te man lii ma def nii yépp sama yaay moo taxoon ngir ma bëgg koo jàppale, dimbali ko, waaye fii ma toll jommi naa te jaaxle naa. Yàlla, maa ngi lay ñaan ci sa yërmande, dimbali ma nga jële ma fii ma nekk ba ma delluwaat sama yaay ngir toppatoo ko. Musaa ci noonu la ñaanee ba pare jooy, xolam daal di fees, xelam yépp nekk ci yaayam. Mu xam ni fii mu tollu Yàlla rek moo ko mën a dimbali. Mu jommi lool te ànd ak jaaxle. Bi nga xamee ni ñaan na ba toog lu yàgg, dafa am benn màgget bu ñëw ba ci biir fekk ko fa ni ko:
Waa sama doom, sama doom, lan moo la indi ci bërëb bii? Lan nga doon def ba daal di fi ñëw dëkk bu sore sori bii? Sama doom, lan moo la fi indi bañ ndar laa lekk?
Musaa ni ko: Ah, man de maam booy, man benn waaye de moo ma fekkoon sama bërëbu liggéeykaay, ni ma fii liggéeya fi am, dig ma liggéey bu am xaalis ba ma ñëw fi, te ba muy dem jox na ma xaalis sax, ni ma waa dëkk bi ñoo ma ko avance ci li ma war a liggéey. Loolu de moo ma fi indi, waaye man xaw ma sax fii turu dëkk bi sax xamaguma ko. Meer bi
ne ko: Laa ilaaha illallaah, yow de tooñ nga sa bopp te dugal nga sa bopp. Yow fii nga nekk ay dëmm fi dëkk. Dëkk bii dañuy lekk nit, jaral na leen lu ne. Yow dañ laa jënd, dëkk bi dañ laa jënd. Yow daal na la leer ni ah, gaa yi dañ lay lekk de, gaa yi waajal nañ seen lépp, dañ lay lekk. Yow kay Yàllaa la dimbali démb ci guddi moo tax nga mucc.
Maam, mënoo maa dimbali rek nga won ma yoon bu ma mën a aw ba raw, ndax fii ma tollu jommi naa. Sama yaay mag la te man rek la am ci doom, te man maa ko war a dimbali. Fii ma toll sonn naa te jaaxle naa, te sama yaay rek a taxoon muy wër ngir uti lu ma am. Moo tax tiit naa lool te jaaxle naa. Fii ma toll daal xaw ma nan laa war a def. Li ma war a wax ak yow sax xaw ma ko.
Maam, boo xamee nu ma mën a def ba daal di rëcc fii, wax ma ko, ndax fii ma tollu rëcc rek laa gis, ndax gis naa ni ñii buñ ma jàppaatee kenn mënul fexe ba duñ ma lekk. Meer bi ci la koy xool ba ci yàgg ni ko:
Ah, sama sët, boo gisee ma am ñeewante ci yow, dama laa xool rek yërëm la, xam ni xale bu ndaw nga, xam ni yow sa avenir dafa des lu bari, waaye fii nga ñëw xamoo ko. Ah, sama yaram de daw na, dang ni ma sa yaay mag la te ku yàgg dund ci àddina la. Ah, man de xam naa ni de samay at bari na lool, te bis bu ma la rëcceelee fii, ah, lépp ci man lay këpp de. Waaye li nga ma wax de daw na sama yaram, te man mii magal naa, te xam naa ni li ma dese ci dund de bariwut, waaye xaaral ma jéemal la ay pexe, bu fekkee ni daal mën naa ci dara, ah, ma jëm laa rawale, waaye daal lépp ci man lay këpp de.
Moussa nag jaaxle lool ni ko: Ah, segam daal boo ma jàppalee ci yow lay këpp, kon naa wakkirlu ci borom bi rek te xam ni fii ma toll xëy na mooy sama mujjanteelu dund. Man daal jommi naa te jaaxle naa, te sama yaay fi ma toll daal maa ngi koy xalaat, ndax xam naa ni fi mu toll ànd naag jaaxle, ndax gisuma te xamul ci lan laa nekk. Meer bi nag ci noonu la xoolee Moussa ba ci yàgg daal di ko yërëm lool, ci la ko xamalee nag ni ko:
Dinaa la jàppale, ndax gis naa ni daal yow mii ku bëgg sa yaay nga te ku fonk sa yaay nga. Kon dinaa teg ay pexe ba nga jóge fi. Yow toogal ma dem lijjanti ji pexe yi, dinaa fexe ba nga daw te kenn du la gis.
Meer bi ci la demee ab diir daal di ñëw indil Moussa ay colkob jigéen ni ko: Lii danga koy sol, fexeel ba daal kenn du la xàmmee yaakaar ni jigéen nga, nga yenu saw yan, continuer nii topp àll bi. Boo doxee ba sori dëkk bi nga waaxu waaxu yu dëgër daw, su ko defee nga gën a sori dëkk bi. Lu ko moy bis bu ñu toogee ba xam ne nekkoo ci bërëb bi, dinañ la dàq ba jàpp la, te bu boobaa ci àll bi lañ lay rendee, doo egsi. Buñ la indee rek kon dañ lay lekk. Yow daal lii rek laa la mënal, mooy pexe yi ma mën. Leneen lu ciy tegu nag yow mii yaa koy toppatool sa bopp, ndax lii rek laa mën, man mag laa. Bu ma fexee daal ba jox la pexe yi nga war a génnee, li ci des nag yow yaa koy mottali sa bopp. Moussa ci la sante meer bi gërëm ko. Ci noonu la defee li ko meer bi wax, daa di sol colkob jigéen, fas yéenee génn ngir raw. Ci noonu lay génnee, kenn xàmmeewu ko, ndax kum romb da ngay yaakaar ni kii jigéen la te ci dëkk bi la dëkk. Ci noonu lay doxee ba daal di génn ci àll ba. Bi mu demee ba sori lool, ci la xam ni fii mën naa samp ay xelam ngir mën a daw ba sori. Su ko defee mu xool nan lay def ba daal di raw, ndax fii mu tollu daal lool rek moo ciy pexe. Moussa ci noonu lay doxee di dox bam leer ko ni fii mu toll nag sori na lool, pour ku ko dab dina jafe. Ci la summeekoo rek daal di namm ay tànkam di daw xel yu baree bari ngir bëgg a raw, ndax noonu mu doon doxee bu ko continuer buñ toppee ci ginnaawam rek dinañ ko jot. Bi nga xamee ne loolu xew na, gaa yi ci lañ ñëw fekk ni Moussa mi daw na nekkatu fa. Ci noonu lañ waree ci ay fas, digal nit ñi ni leen nañ leen wër Moussa ci àll bi, ndax waragul a raw te gisuñu ko ci bi la bërëb. Ci noonu lañ toppee ci ginnaawam di ko wër, topp ci àll bi, ndax gis nañ ni ba mu génnee warut a yàgg te faaw ñu dàq ko ba daal di koy jàpp. Moussa ci boobu la jamono ma ngay daw daw yu méttee métti, topp àll ba di daw ay xel yu bari. Waaye Moussa ci noonu lay dawee ba ci kaw tali bi taseeg benn oto. Ci la upp borom oto bi mu taxaw, mu ni ko: Dama bëgg nga génne ma dëkk bi, ndax fii ma toll dama yàkkamti, daa am fu ma war a jëm te gisuma lu ma yóbbu. Waa ji ni ko: Est-ce que yor nga xaalis? Moussa ni ko: Yor naa xaalis. Waa ji ci la nee ko: Temps nga may fay ma daal di lay génne. Moussa daa di làmb ci poosam jox ko ko rek, waa ji yeb ko. Ci noonu la ko waa ji rawalee. Waa ji di daw xel yu baree bari. Ndeke gaay yi ñoom ba ñuy daw ak seenu fas, seen nañ Moussa ba muy wax ak waa ji, waaye amuñu benn accès ci moom, ndax oto moo gën a gaaw fas. Moussa ci noonu la ko waa ji rawalee, daw ay xel yu baree bari, donte ni waa ji sax xamut li xew. Moussa ci noonu la demee ba wàcc dëkkam. Mbir mi nag jaaxal ko lool. Moussa ci noonu la demee ba ci yaayam, toog di waxtaan ak moom, waaye bëggagu ko wax li xew, ndax gis na ni lim dund fitna gu taratar la, te lii mënagu koo nettali ci saasi, ndax boppam yëngatu na. Moom Moussa sax day toog di imaginer est-ce que lii dëgg la wala du dëgg.
Xelam commencé di jaxasoo. Moussa jommi lool, mu gis ni daal lii mu dund mënoon na faa dee te lu ne mën na ko cee fekke. Moussa daal jommi lool te ànd ak jaaxle. Yaayam nag ci la ko laajee ni ko: "Moussa, ana lan moo xew?" Yaayam ci la ko laajee ni ko: "Moussa, ana lan moo xew? Ni ma la gisee nii daal sa yaram neexul, te gis naa ni da nga ni woon fële nga jëm xaalis nga fay uti ji. Kon lan moo waral li ni mel? Yaa ngi ñëw nii, gisuma la nga yor xaalis, te gis naa ni daal tiitaange nga fi ñëwee." Moussa ci la waxee yaayam lépp lu xew. Yaayam jommi lool te jaaxle. Ci la ko yaayam xamal ni ko: "Sa kàddu yi la sa papa waxoon, danga koo sàmmul. Boo ko sàmmoon, xëy na Yàlla mën na laa dimbali ba doo daj coono yu mel nii. Waaye na la leer ni Yàlla dimbali na la. Deel julli saa su ne, di sant Yàlla ak di ñaan Yàlla gën laa musal, ndax Yàlla dimbali na la. Foofu nga nekkoon, sa bakken mënoon na faa des, waaye Yàlla dimbali na la ba nga mucc ci ak jàmm." Moussa noonu la wéyalee ab dundam, di dund ak yaayam, di continuer di def liggéey ba mu doon def, ndax gis na ni bëggoon a teral yaayam rekk ko génne woon. Waaye fii mu toll, Moussa xalaatatu la génn dëkk bi, ndax gis na ni naroon naa ñàkk bakkanam ci xale bu ndaw, ndax wóolu nit ba mu yóbbu ko cib dëkk. Mu jàppoon ni fii mënoon na fi amee dara, ndeke waa ji da koo jaay ba dugal ko ci ay mbir. Lii nag doon lu doy waar, lu bari jàngat, ndax àddina dafa doy waar lool, te saa su ne nga wóolu nit mu wor la. Léeg-léeg nga jox nit confiance bu am solo, ndeke li ngay sekk ak moom la nekk ca ginnaaw lu doy waar a doy waar la. Ba looloo waral Moussa mi nit daa di jaar ci confiance am ba daa di koy jaay, jële ko dëkk ak dëkk, jaay ko ñoo xamee ni dañ koy jëfandikoo.